Audition bi di am. Avant sax ñuy convoqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, génn def benn live daal ni bu procès amee, yooxu dina jóg fu ñu ko foogewul ci ñenn ñoo xam ñoo doon jàppal tànk Adji Sarr. Ndax jàpp nga ni dossier bi bu ci procès amee ba confrontation am ci, est-ce que du am ñu bokk ci gouvernement bi, nekk ay responsable, ay autorités yoo xam ni dinañ ci laale? Ndax ragaloo loolu yow, comme ni ko Ousmane Sonko di waxee?
Man de, li may ñaan, di ko ñaan sunu justice, suñu réew, di ko ñaan tamit ministre de la justice. En tant que citoyen laa koy ñaan, te c'est la demande générale, mooy procès bi nañ ko def public, kenn bañ a nettali sa moroom. Ni ma toggee ak yow ni nga may interviewé, ñu bàyyi journaliste yëpp ñu ñëw, mais mu nekk organe bu nekk ñu jël fa kenn, ñu jël ko en direct, ñu def ko ak démocratie, ku nekk dégg, mu nekk en direct, kenn bañ ko def rediffusion. Lii laay ñaan. Benn bi mooy Ndeye Khady Ndiaye, am dara lu ma koy wax parce que jigéen la ni man. Nee na yuuxu dina jëf fu ñu ko foogee woon. Ndeye Khady Ndiaye bu ko yeboo mu savourer victoire am ba mu doon savourer démb, bañ koy defal ay cagnotte, di ko joxe oto, di ko ubbili bitig. Ba léegi moom nee na daa muuru ibaadu, far na jaar fa muuru ibaadu. Mbaa xam nga ne fen lu mu yàgg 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 dëggay mujj.
Mais comme moom Fen na ba ñu ubbil ko ay bitik, maa xam ne yow mi ngi wax di dëgg ba ñu amoo si dara.
Moom. Bu fekkee ni muy def nii, loolu laay xaar pour def ko man pour am dara. Yàlla naa dee ci ñàkk ndax soxlawuma loolu.
Ah.
Leen dinaa ko xam, Ndeye Khady Ndiaye jàkkaarloo naa Adji Raby Sarr, ñu def leen confrontation.
Ñoom ñaar.
Mu génn joomi naan ki ma bàyyi si biir du Adji Sarr, kii xaw ma Kongo la jógee, xaw ma fan, waaye kii du Adji Sarr. Na xaar, jarta yàkkamti beneen de xuuxaan ak tekki tubéy, ñu jéggal ma ci kàddu gi. Doom bu na may nit ñi tuuti du ubbeeku na. Moom dina dem wuy ji, dana jàkkaarloo doyen des juges, dana wax, dana wax. Kon boog man loolu awma loolu ma ciy wax.
Ousmane Sonko tey ci déclaration am nañu Sénégalais yu bëri yoo xam ne convaincre na leen, ba ci sëñ Moustapha Dramé sax nee na ku naa fekkul xam ne Ousmane Sonko convaincre na la tey mbay.
Maa ngi koy dégg sànq.
Man xam nga lu ma bëggoon, boo may wax nga wax ma ñoo xamante ne jot nañu, mën nañoo wax nit ñi di leen dégg.
Non, kooku la kii sëriñ ma Mara boo xamante ne ñëpp dañ koy dégg, sénégalais yi jox nañ ko cër.
Nga ne Nga ne sëñ Moustapha Dramé.
Day wax.
Sëñ Moustapha Dramé dafa waxoon day faj.
Day faj.
Di jaay ay garab.
Non.
May ma rek mbay, s'il te plaît, may ma. Nee na day faj, di seet, di def lu ne.
Waaw, day set, waaw.
Léegi bàyyi na faj ba bu yàgg. Plateau woo plateau mu dem fa, moom wax baarale ñoo yem garabu garabu. Xam nga ndax lan? Ñoom xam nga léegi dañoo maa xalaat ñi ñaan ñi àndax waa Pastef wóoluwuñu seen bopp. Boo ne Ousmane Sonko rek teg ci Ousmane Sonko ñu wóolu la. Moo tax léegi plateau plateau mu ne fa ndongu toog naan day défendre Ousmane Sonko wala day wax. Ñoom ñëpp gëmuñu Ousmane Sonko, seeni poste lañu gëm ak li nga xamante ne pour nit ñi bàyyi leen xel. Man bës boo xamante ne danga ciy dem, man damaa bëgg nag ñoom nañu fexe ba nañu gore. Bu subaa bu dëgg bi feeñee ba Ousmane Sonko ñu jàpp ko, lépp leer, nañu gore na ba taxaw xeexal Ousmane Sonko.
Yow kan jàpp nga ne Ousmane Sonko dinañ ko jàpp ci dossier bi?
Nañu dem, nañu dem, nañu yónni.
Ousmane Sonko di borom dëkk bi.
Xam nga Xam nga muy ma xam nga Ndeye Khady Ndiaye dafa am lu mu wax, xam naa da ko ba pare tiit.
Ah.
Nee na yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul. Nañu yónni yàgg tuuti. Yàlla nañu Yàlla may wér ak wér de fekkee ak tal. Yàlla bu ñu dee, bu ñu dara manqué si ñun, ba Yàlla may ñu lii ko ñu yegg ci. Ñu ñaanal encore juge Maham Diallo, di ñaanal ministre de la justice. Commencé nañ lii, nañ ko yëggal nu mu gën a gaawe, nu golo xam boote doomam.
D'accord, mais man gis naa la jamono jee ngay jàppal tànk Tata Mimi Touré, l'ex premier ministre bi bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar. Noonu lañ ko mën a waxee. Ñu doon tudd tuumaal temps yee jamono ji dafa gisante ak Ousmane Sonko. Ndax jàppoo mu am alliance ak Ousmane Sonko, moom ki nga daan jàppal tànk Mimi Touré?
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, da di ko jox wàccuwaayam. Sama yaay jooju sama yaay la. Man du ma sàkk jëf, du ma nëbbatu, sama yaay la Mimi Touré. Waaye Mimi Touré laa lay wax nii, bu gisoo woon ak Ousmane Sonko, ñëpp dinañ xam ne gisee na ak Ousmane Sonko ba pare. Mimi Touré ak Ousmane Sonko bokkuñu sax école ba récréation di leen boole. Loolu fait news la.
Mais mën nañu.
Mais Mimi Touré ci boppam nee na gisul ak Ousmane Sonko, xalaatugul a gisee ak Ousmane Sonko.
Mbaa su amee doo am surprise.
Xalaatu ko, mais xalaat nga ni.
Xalaatu ko, dama ne la xalaatu la gisee. Déggoo li ma la wax.
Fake news la. Nit ñi nañu bàyyi di créer ay lii.
Mais nekkoo si xelam, nekkoo si xelam.
Naan non non wuy ma, mais dafa nànk. Nekkuma ci xelam, mais sama yaay la.
Mais du looy wax lépp tamit.
Mais wuy ma, sama diggante ndey ak doom nëbboo amu foofu. Benn beneen bi dama ne la liñ ne gisoon naa Ousmane Sonko, c'est faux, c'est archi faux. Ñoom ñoo ko créé, dañ bàyyi di créer.
Mais ñoom wedd nañ ko sax, nee nañ président Ousmane Sonko gisewul ak Mimi Touré.
Di
Mais dama doon laaj ñoom waa Pastef.
ku wax loolu?
Mais damay laaj, est-ce que tey jàppoo ni dans l'avenir mën nañu ànd ñoom ñaar ci li ñuy wut mu di présidentielle bu 2024?
Mais c'est faux. Donc loolu moom bàyyi ba nga gis Mimi Touré nga laaj ko ko, loolu mënuma cee wax. Doom bu juddoo du ma ko dagal mbootu boobu. Mimi Touré nga wax ak Ousmane Sonko dans l'avenir ndax duñu ànd, loolu xaw ma ci lenn, lu xaw ma ci dara, loo ma ci passé ci leneen, xaw ma ci lenn.
Benno Bokk Yaakaar keroog bi ñuy def seen déclaration bi ñu défendre président Macky Sall, yaa nga foon.
Waaw, maa ngi fa woon.
Yow yaa ngi bokk ci ñuy théoriser troisième candidature bu président Macky Sall.
Nga ne ndax man maa bokk?
Ndax damay laaj ndax bokk nga ci yow ñi nangu président Macky Sall déposer candidature 2024?
Quinquennat bi man maa koy kii, maa ko nu mu tëddee, campagne bi maa koy ubbi, maa koy jiite, waaw.
Déet waay, Xanaa yéen liiru leen constitution bi?
Ban constitution?
Constitution du Sénégal.
Waaw, lu mu wax? Lu mu wax?
Article 27.
Waaw.
La durée du mandat du président de la République est de 5 ans. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ñaari mandat.
Merci, merci beaucoup.
Amul fenn fu ñu bind con quinquennat.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma.
7 ans bi ak 5 ans bi nii muy ñaari mandat.
Bii bu 5 ans bii, bu 7 ans bi dañ koo dindi.
Lu tax ñu ko jënd?
Bu 5 ans bee dem, quinquennat bee am.
Mais article boobu
Lii foo ko jëlee?
Waaw.
Wuyu ma, dama ne la xam nga constitution ba tey génnagul wax.
constitution du Sénégal.
May ma rek, may ma, defal naa, wuyu ma, defal naa ko rek, defal.
Constitution bi dañ ko bind, Sénégalais yi di ko lire. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Wuyu ma yow, wuyu ma, eh waay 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 waay.
Te président Macky Sall moom jug ne bu 2019 jàllee dootul présenté waat 2024.
Abdou Khadre,
Waaw,
maa bëgg nga déglu ma bu baax.
allez-y.
Président Macky Sall dañ koo fal, décret teg ko, constitution teg ko, mu toog. Ñun sénégalais ñu dem voter jox ko li nga xamante ni mooy sunu carte électeur, ñu fal ko mu toog. Bés bu constitution taxawee ne président Macky Sall warul la nekk, ñu baax.
Moom la constitution
Ma fàttali, may ma rek, dama lay fàttali ne lii benn mooy man mënaguma wax te constitution waxagul. Bind may ma rek, defal naa ko, dimbali ma rek, dimbali ma.
Constitution bi dañu bind mu leer nañ, noir sur du blanc.
Benn mooy président Macky Sall, man am na loo xam ne du ma fa gaaw a yegg, parce que fi ngeen may wóole du ma leen fa wuyu.
Di moo ñu la fenn, dañuy laaj rek ndax bokk nga ci ñuy théoriser troisième candidature.
Wuyu ma kaay moo laaj. Waaw, wuyu ma, man du ma amul dama leen wuyu. Ñëpp xam nañ ne président Macky Sall am na droit def beneen mandat quinquennat.
Déedéet.
May ma rek, bul na déedéet.
Amul droit de, non non.
May ma, bul ne bu ko
Non, bu ko constitution mayee sax. Mais li mu waxoon ak moral
Ok
ma ne la
ak loo xam ne dina yee fitna ci réew
kay.
président wuyu ma, président Macky Sall, président Macky Sall ñun ñoo ko fal.
mi.
Bu waree teguwaat defaat deuxième mandat am 5 ans, ñun ñoo ko naan defal mu def, ñun ñoo ko naan bul def bu def. Bul fàttali président Macky Sall xëyu rek yóbbu boppam pale.
Déedéet.
Ñun ñoo toog sama carte ak carte keneen ak keneen ñu fal ko. Bu ñu demee na ba xam ne ne moom waru la defaat, ñun ñoo ko naan doy na, moomu boppam ah.
Yéen daa mel doy la goo leen de.
Déedéet.
Te keroog nee na boo leen bëggee ñu nekk ci pouvoir, il faut ngeen demaat seen base yi liggéey. Kon kooku xelam daal day mel ni mi ngi ci troisième candidature.
Déggoo li ma la wax, bu ko ko yoon mayee, ñun ñu bëgg, du moom du bëgg de, ñun ñu bëgg, ñun ñu ko tegoon ñu bëgg, day toogaat.
Mais yéen
Yoon nee na
Incha allah,
rek la, mais
yoon nee na
incha allahu rabbi.
population bi,
kenn amul droit def ñaari mandat yu tegloo.
Yow may ma, dama ne la.
Waxul septennat, waxul quinquennat, mais ñaari mandat yu tegloo, yoon nee na, constitution du Sénégal nee na kenn amul droit def ko.
population moom bëggatuñ ko.
Moom président Macky Sall mu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Amul quinquennat, amul septennat.
Yow yaa ma ne doom bu juddoogul du ma ko dagal mbootu.
Yéen nag ñu mën a lay yéen. Da ngeen a mën a lay.
Déggoo ma de, doom bu juddoogul du ma ko dagal mbootu ba ñu yegg ca.
Mais ba pare, est-ce que xam nga dañ koy waaj a génne këram te amu si dara.
Suba dañ koy bàyyi borom suba.
Moom Fatma Ndiaye ak li muy défendre président Macky Sall.
Billaahi dañ koy waaj a génne këram barke. Waaw, yor amul xol.
Mbay yabaate nga.
Billaahi xol barke alxuraanul karim. Di ngeen ma dimbale ngir yàlla Macky Sall xaw ma ak ku message bi yéen laa koy jox. Kii sonn na si yéen, du ngeen ko wutal appartement di ko fayal. Sonn nañ, sonn bi billaahi kii moom ministre de l'intérieur ministre Antoine sonn na. Antoine da koy dégg naa day woo Antoine bu dégg bëccëg pour Antoine di ko jox. Antoine yenn saa yi sax du ko jël téléphone. Taxaw si réseaux sociaux yi photo tampi so instant bi xoolal ratatatatat Macky Sall, Macky Sall billaahi xoolal.
Mbay, mbay amoo leneen loo wax.
Amu si kër, xoolal, amu si kër, am si garde corps.
Mbay yabaate nga.
Ah, François Hélène sax man mun naa ko am na garde corps, am na kër. Soo demee këram si Thiès, macha Allah, caméra yaa ngay dàqee, mu am ñetti garde corps, yor 4x4 am. Su ko neexee wax ñooñu mën naa bëgg ma Californie yor na otoom. Ah, mi ngi si dara. Dégg naa bi mu génnee président jox la ko xaalis, xaw ma Marème Faye woo nañ ko, jox nañ ko lu dul. Mais Fouta Tampi la daa amu si dara man te moo si gën a sañ wax. Fouta Tampi mooy saaga Sonko, Fouta Tampi mooy effacé ñëpp. Amul ñu ngi koy waaj suba suba ngay gis lu gannaaw suba la koy waaj a génnee këram, barke alxuraanu karim. Te wax na kii yow, est-ce que xam Fouta Tampi suñu la génnee si kër dañ lay rey.
Dañ lay.
Dañ lay rey. Fi mu nekk nii amul xoolal, taxi lay jël suy ñibbi nii nii.
Waa Mbay.
Tampi taxi lay jël nii suy ñibbi, amul garde corps, amul dara. Këram a ngi ne dañ koy waaj génne suba.
Loolu grave na de.
Waaw.
Te moo si gën a sonn.
Waaye Mbay coono.
Est-ce que dëgg da nga koy weddi dëggal la dëggal.
Wuy ma Mbay, am na loo xamante ne man du ma ci dugg daal. Parce que dama ñëw fi pour ñu may poser question yooyu. Am na yoo xamante ne. Gis nga.
Mais lan moo tax nga sonn si?
Sérieux, dañ lay waaj a génn.
Barke Rasulullah, suba dañ koy génne.
Ma ne la.
Suba dañ koy génnee, billaahi wallaahi taala.
Am na yoo xam ne man du ma ci wax. Gis nga.
Këram laa jógee léegi léegi, gis naa fa ay huissier.
Bàyyi ko mu wax.
Huissier yi, barke Rasul, xoolal, këram laa jógee léegi léegi léegi, gis naa ay huissier yi, xaw ma huissier yi ñëw.
Xam nga ne sama kër dootoo fa ñëwati.
Mais doo
Non.
Sama kër dootu, non, du ma ci
Dañ koy waaj a génnee, mais Fouta Tampi.
Du ma ci tontu.
Non, Fouta Tampi ak sa ak xulaay taalaay ak li ngay wax si Sonko, Sonko yàlla na nekk président ak Macky Sall, su dul dëgg yàlla na président Macky Sall nekk, xaw ma kii troisième mandat du am.
Di nga dër kay.
Nañ wax, waxal.
Am dara lu ma Mbay.
Ah, nañ wax, non, am dimbali ma rek na ko leeral.
Abdou Karim boo amee.
Dañ lay waaj a waaju la ñu génnee suba wala dañ lay génnee suba wala dañ lay génnee suba?
Yow waxal. Sama mbaa xam nga sama kër dootoo fa ñëwati.
Ah déedéet, Ousseyn laa ko fekk.
Yow waxal.
Alors Farmata, ani Thiaba sa doom?
Loolu amul ma ci wax.
Dañu gis ni Jamra doon na jox ay tànk.
Aw ma lu ma ci wax. Aw ma lu ma ci wax. Aw ma lu ma ci wax. Doo ci dégg.
Doo leeral Sénégal yi.
Aw ma lu ma ci aw ma lu ma ci wax.
Jamra mu Toog ak sa doom. Ñu jàpp ñëpp jàpp ne jàmm dikkaat na seen diggante yéen ñaar, sa doom.
Aw ma lu ma ci wax. Aw ma dara, aw ma lu ma ci wax.
Gi amul.
Ma ne aw Xaw ma li ngay wax.
Wala yow yaa bañ.
Yàlla ci leneen. Xaw ma li ngay wax.
Te da nga ci daan
Xaw ma li ngay wax. Yàlla ci leneen. Xaw ma li ngay wax.
Fouta Tampi, non, doom ji de dañ wax ñu dañ ko jubóole de, parce que Fouta Tampi.
Non, man damaa gis Jamra mu jox ci ay
Taxaw suñu jubóolee.
Da ngaa amatul question la.
Non, question la.
Mais ma ne lii c'est ma vie privée.
D'accord.
Aw ma lu ma ciy wax, jàll ci leneen.
D'accord. Mbokku internet du Feeling Dakar, li ñu joxoon ci waxtu jeex na. Xaj na moom mu am loo xam ne peut-être bëggoon nañu laaj ko te laaj ñu ko. Ñu bàyyi ko mu tàggoo ak askanu Feeling Dakar wala askanu Sénégal bi nga xam ne ñoo ko doon may nopp fii ci Feeling Dakar. Wala bu fekkee am nga loo xam ne bëggoon nga ko wax te mu leer ni.